Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di rafetlu ànd gi ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag mbokk yi, ñu ñëw ci gëstu bu am solo boo xam ne nii dañu leen koo jagleel. Mu bokk ci jaar-jaari ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Bokk ci dëkk yi nga xamante ne bii ku tedd ki yëkkati na fi drapeau l'islam. Bokk ci dëkk yi nga xamante ne bii ku tedd ki liggéey boobu mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mu jaare ci digganteem ak noon yi, lu bëri ci dëkk bi la doore, lu bëri itam ci dëkk bi la xewe. Dëkk boobu nag bu ñu ko waxee mbokk yi daañu xam ne mooy Ndar, tubaab yi naan ko Saint-Louis. Boo xoolee baatum Ndar boobu ci mbindum Serigne Touba ñëw na ci ay yoon, nga xam ne kon Ndar am na lu mu doon ci liggéey bi nga xamante ne bi, wala am na taarix ci liggéey bi nga xamante ne bi ku tedd ki liggéeyal na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bëri na yu fi xewe, moo xam gaynde googu ñuy wax boole nañ ko ku tedd ki, yeneen ak yeneen yoo xamante ne julli gi mu julli bureau gouverneur, yooyu yëpp kon bokk na ci li nga xamante ne bi fii la amee ci Ndar. Waaye gannaaw bu ñu gërëmee Serigne Jibril Khoule ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi mi ngi koy def, danañ ànd ak moom nag dugg nag ca fa nga xamante ne bi foofee moo di bureau gouverneur, ci ànd ko nag ak ñeneen i mbokki taalibe yoo xam ne bokk nañ ci ñiy saytu julli googe at mu jot di ko dundal, waaye fas yéene ci ànd ak Serigne Gana Messere Muxtaar mi nga xamante ne bi yaakaar naa kenn dootu ko woneeti ci liggéeyal sëñ bi, waaye net li jaar-jaari sëriñ bi. Kon ñu ànd ak Serigne Gana dem ci lenn ci ay barab yoo xamante ne bii sëriñ bi jaar na fa fii ci Ndar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel, ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci liggéey bu am solo, mu di reportage boo xam ne dañu leen ko jagleel jëmale ko ci Ndar ak cosaanam. Waaye bu ñu waxee loolu nag xam nañ ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo tax ñuy wax. Ñu seq ko nag ak kuréelu ñaari raqa yi ci kilifteefu Serigne Mohamed Fall mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, waaye ànd nag ak mboole membre yi nekk ci bureau bi. Bu ñu limee dañuy juum, ñu tënke ko noonu. Waaye nag ñu am mbégte ci nga xam ne moom la ñuy bëgg a jan lool, muy kenn koo xam ne miin nañu kàddoom ci yoonu murit, miin ko ci lépp loo xamante ne bii liggéeyal Serigne Touba la, waaye lépp loo xamante ne bii tamit fu ñu war a taxawal Serigne bi la, donte Serigne bi moom léppam mat na, waaye nag faaw nag dongo yi am wet goo xam ne daañu fa jëf ngir liggéeyal ko Serigne Touba, muy leeral nit ñi jaar-jaari Serigne bi. Waaye nag fexe itam ba képp koo xamante ne bii xëy na am nga beneen xalaat wala leneen loo bëgg a jëmale ci yoon wi, donte mënoo ko caa jëmale, moom mu def ci kéem kàttanam ngir mën a yaat, mën a fexe loolee fanqu, muy Serigne Gana Messere Muxtaar. Te ne sëñ Gana, ñu ñëw ci barab bu am solo boo xamante ne bii du ñu sori ci commentaire bi. Bu ñu nee liggéeyal Serigne Touba, bu ñu nee yoonu géej gi, yaakaar naa bu ñu waxee bépp xéewal boo xam ne ku tedd ki am na ko tey ba mbooloo di bàyyi ko fu nekk di ca sàkku si barab bi ñu nekk tey, yaakaar naa am na lu mu ci tekki. Sëñ Gana, lan ngay wax ci barab bi nga xam ne mooy gouvernance?
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Seydil Makhtar mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Touba gi di xalifa général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mu mottali mboolem naal yi mu naal yëpp ak yéene yi mu yéene ngir liggéeyal ko Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di am mbégte ci jataay bi tey fii nu nekk ci gouvernance ci Ndar, ci béréb bu yi nga xam ne bu ñu gisi, bu ñu tuddee Ndar rek tudd béréb bi, xel yu bari dana am lu mu xalaat, dana am lu mu ci lu mu dem. Di nuyu it sëñ Mouhamadou Fall mi nga xam ne moo jiite ñaari rakkaa yi kuréel bi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal, mu nekk moom it kilifa goo xam ne gu am solo la ci jataay bi ak liggéey bu am solo bi. Ñu koy ñaanal Yàlla jàppale ko bu baax a baax ak ñim àndal ba ndam yi mu bëgg ak yéene yi mu am yëpp ci yóbbu fa liggéey bi, mu sëñ bi gungeel ko boppam, jàppaleel ko boppam ba moom ñi mu ci àndal ñu am ci réussite totale ci barke Cheikh Amadou Bamba. Béréb bi nag Serigne Mor mooy béréb boo xam ne bu ñu ko tuddee rek dañuy wax ne mooy béréb boo xam ne ci la lislaam yëkkati ko am ndam, ndax dafay mel ni bu fekkoon ne ñi fi Andi woon sëriñ bi seeni pexe sotti woon na wala la ñu bëggoon am na ko. Tey jii du ñu taxaw fii di ko wax, ndax lu tax du ñu taxaw di ko wax mooy bu boobaa day mel ni ak sëngeem lay doon. Waaye tey bu ñu mënee ñëw di ko fàttaliku di fi jaar, dana am ndam lu am solo. Dafa am ci mag ñu baax ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, bi muy tudd sëriñ bi nga xam ne moom dafa cité bi sëñ bi génnee Mbacké Bari béréb bu nekk, bi mu agsee fii fi Ndar dafay wax wax ju am solo ci sëñ Tuubaa, dane ko laxat aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa adalaali min ahli shakki wal fanadi. Dana ko taxaw nga ca Ndar taxawaay boo xam ne dindi nga fa maanaam jàngoroy réer ak rëy ak saytaane ca ña nga xam ne mooy ahlu shakki wal fanadi, ña nga xam ne dañuy sikk sàkk ba noppi de ay boroomi fen. Ñooñee tey ñuy war ñoo xam ne dañoo nekk ci naax saay. Sëñ Tuubaa ba nga fa taxawee taxaw nga fa taxawaay bu wér, taxawaay bu rëy. Muy béréb bi tey jii nga xam ne ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba fi la jullee woon ñaari rakkaam yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku jamono bu nekk. Waaye it fi la tontoo woon gouverneur général, tontoom lu rëy loolu nga xam ne adduna bi yëpp war nañ caa xamee moom ak wéetam yàlla la, ak wétalikoom yàlla la, amul benn yitte bu mooy rek wéetal boromam. La mu waxoon it ne jamono bi may wéetal yàlla sama borom di ko ber te boolewuma ko dara, ku dul man ku ne boole nga yàlla ak dara. Uwaxidullaha walastu ashraku shay'an bihi xiina siwa yushrik. Loolu moom sëriñ bi ko waxal boppam, moo waxal boppam ne kon moom dong nga ber woon ci bokkaale ga, waaye ku dul moom rek bokkaale woon nga yàlla ak dara. Te loola it firndeel na ko tey, mooy bi mu fi ñëw, ñëwu fi moom dong, andi wuñ ko fi moom dong, mbooloo lañ fi andi woon. Waaye teewul tey yaakaar naa bu ñu màggalee 5 septembre, yaakaaruma danañ fi wootewaat beneen bis bu jëm ci ñi fi ñëwoon ngir fàttaliku leen. Ndax bu fekkoon ne lu ñuy xaj-xaj loola wala lu ñëpp di bokk la, day mel ni kon moom waxal na boppam ne yàlla jox na ma lu kenn amul te kenn duutu ko am, béréb bi mën na ca bokk. Lay yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolu mën nañ koo déggee fii, ndax doo dégg 6 septembre, doo dégg 8, doo dégg 9, te moom dong ñëwuloon. Te bi mu fi ñëwee it taxawal diine moo ko fi indi woon. May wax ne jataay bii, béréb bii tey, képp kuy taalibe Cheikh Amadou Bamba, képp koo xam ne ab jullit nga, boo ko gisee rek am na loo war a fàttaliku, am na loo war a yëg, am na loo war a gis. Loo ca war a fàttaliku mooy nga xam ne l'islam dañu daan cité ay jàmbaar, di wax ne diw jàmbaar la, dee na ci toolub xare, diw dee na ci toolub islam. Serigne Touba rek la suñu borom defal lii nga xam ne ay yonent sax li ñuy màgg màgg seeni noon faat nañ leen. Ana Zakaria, ana Yahya, seeni noon faat nañ leen. Baax mënta weesu doon xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Omar ibnul Xataab al Faruq dañu ko rendi, dañ ko jam, ku ñuy wax Lu'lu ibnul Mughira, te bi mu koy jam mooy xalifa bi yonent bi. Seydina Ousmane bi ñu koy rendi mooy xalifa bi yonent bi. Seydina Ali bi ñu koy jam ca Kufa Baghdad mooy xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ana ñooñu ñëpp l'islam lañ doon xeexal ba tax loolu am. Serigne Touba nag léeg la yàlla mas a defal loo xam ne kenn mësu ko am, mooy dajeeg say noon. Te nooni Serigne Touba ñoo gën a bon nooni tubaab yi, ndax noo gën a bon nooni yonent yi, ndax nooni yonent yi mënuñu woon a defar kaso, mënuñu woon a defar kënu, amuñu woon bato yu ñuy exilé kenn di fa yóbbu. Sëñ Touba nag loolu sëñ Moussa Ka ko wax, dafa wax ne misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér, te noo raw ci ak bon te noo féeroog borom Touba. Kon loolu day wéral loolu. Serigne Touba nag loolu waroon nañ di laaj ne waaw lu tax yàlla yabal ay yonent, ay nooni yonent yee rey yonent yee, yabal ay wàlli nooni wàlli yee noonu yee rey leen, tañ doonoon ay junni nit. Sëñ Touba di kenn ba noppi dajee ki noonam jëflanteeg ñoom ba noppi nag te gaañut kenn, kenn gaañu ko. Loolu matoon nañ laaj. Bu boobaa da ngay wax ñi koy laaj waa jamono na leen ñii seetaan film xam nañ ne acteur du faatu ci film, ab acteur du faatu ci film, des na ko tëj, des na ko dóor, des na ko matt, des na ko lakk, waaye du faatu. Acteur principal bu l'islam nag mooy Cheikh Amadou Bamba. Moo tax mënee sulaa rey, mënee sulaa roy. Loolu sëñ Mor bokk na ci jataay bii, loolu la koy firndeel mooy loolu moom nit ñi dañ ko war a jiital, mooy moom day acteur principal bu l'islam. Fii it ay ndam daf yu rëy rëy dafay xew yoo xam ne fi la sëñ bi jullee ñaari rakkaam yooyu nga xam ne moom la ñuy fàttali ko tey, te mu nekk nga xam ne loolu tatawuan la. Li ngay jëkk a xamee njàmbaaru sëñ bi mooy bu ko sooboon du ko def, ndax tatawuan la ak naafila la, coobarewu la, waaye jox yàlla xaqam moo ko waral. Waaye it mu tontu fi tontu loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jair. Maanaam jihaad yëpp bi ci gën mooy baatub dëgg boo wax buur bu bew, buur bu am doole bu ñëpp di ragal nga wax ko dëgg. Te sëñ Tuubaa moom dane woon walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnii nii wa yunjini, aw ma ko may ragal, aw ma ko may yaakaar ku dul suñu borom. 84 yi nga déggoon yëpp ñu convoqué leen bi ñu fi teewee keroog bi leen gouverneur wooyee dajeeg ñoom te wax waxam juree joojee, maanaam 84 ya ñoo jiitu sëñ Tuubaa, 83 yaa jëkk a ñëw. Amul na ku fa toogu toogi ni kuy julli, maanaam toogi ni kuy julli ñëpp moom lañ toogee woon. Amuloon naam, amul labbayka, amul wenn sant wuñ daan wuyoo, lu mooy ñoom wuyoo ci na leen tubaab ba digaloon. Sëriñ bee mujj a ñëwit. Sëñ bi bi mu ñëwee fii ci gouvernance bi dafay woon ne njàmbaar gu rëy. Bi mu njëkkee agsi rek li mu njëkk a wax mooy yéen ñi ñëpp maa leen woolu woon, Maanaam dégager engagement pour ñee won leen ne doo leen ci dara. Daan na yéen ñi maa leen woolu woon. Daan na nit ku ñuul dafa xeeb boppam, bu ma leen woowoon doo leen ñëw, moo tax ma jaarale ko fii. Daan na li ma leen di doyee nag yaar képp la, ngeen bali ngeen jàpp jox ma seen bopp, ku ci faatu ma yóbbu àjjana, defoo leen ko ma baleen ngeen di sonn ci diine, ku faatu dem sawara. Te loolu la koy firndeel mooy bi mu waxee loolu, li nga koy xamee mooy ginnaaw bokkaale nañ fi yàlla ñëpp na cell, kon bu toll ak Sëñ Tuubaa luy xew. Te foofee moom kon na ngeen bàyyi li ngeen jàppoon te jox ma seen bopp, ku faatu ma yóbbu ko àjjana, boo leen ko deful nag ma bàyyi leen ngeen di sonn ci diine ba faatu dem sawara. Góor noo taxaw ci seen kanam jëfandikoo baat boo xam ne nañu xam ne ñiy gëstu nañu topp xam ne adduna gëstu dafa jot te yaatu na, te ñiy wax lu nu sama classe gii nga xam ne dañuy wax lu leerul ak di wut ku ñuy yëkkati, nañu xam ne gouverneur bi doon wax ak ñoom waxut ay français, waxuloon ay anglais, baatub arab bi la jëfandikoo ak ñoom. Ana mu dabbirul umur la waxoon. Waaw, ana mu dabbirul umur, maay yàlla, maa yor mbiri jaam ñi, maa koy lijjantee nu ma neex. Kenn tontuwul keroog, ñëpp a toog toogi nu kuy julli, Sëñ Tuubaa rek a càpp nday. Bi mu waxee loolu sëriñ bi dafa mel ni ku tàggoog sagoom, daf ne bëreet ci kaddu googu mu wax, mel ni kuy ñaaj nit ñi di ko téye, ñi mu bokkal jataay bi naan ko Ahmadou tee ngaa jekki te fii la woon, jekkil jataay bi lee mu jeex, jekkil léegi jataay bi jeex. Sëñ Tuubaa na ñaadam ñaadam tànk yu dëgër jéggi mbooloo yi ba fekk góornóor fi mu taxaw ak ñi ko wër ñëpp, casquette bi mu sol baaraam bi la sëñ bi dugal ci diggante jëbi ak casquette bi di fëgg bopp di yëngal bopp bi naan ko kazabta mudabbiru umur hayyun laa yamut wa satamutu incha allah fa umruka gharib. Waxoo dëgg de, kàcc nga de, li nga wax dara du ci dëgg. Ki nga ne moom nga mudabbiru umur, baat bi mu jël moom la sëñ bi tëggee li mu tëgg na ko kazabta mudabbiru umur hayyun laa yamut, ki nga ne moom nga doo ko ndax kooku hayyun laa yamut wa satamutu incha allah fa umruka gharib. Yow nag waxoo dëgg te sag dund li ci des bëriwut. Ci la door a waxee nag ne lii baana kaw nii jumlatal umuri li saarifil mawti ilal amiri, door a waxee amana lil baaxi la si laysa yamut wa kullu man xasada durri yumit. Loolu bokkoon na ci jataay bi nga xam ne xewoon na fii ci béréb bi ñu nekk. Sëñ
Bayit yooyu doo ñu ko faram-fàcceel rek.
Waaw, loolu dafa wax ne lii baana kaw nii leer na ma sama nekk li jumlatil umur yi, maanaam sama mbir yëpp leer na ma, neer gi leer gi ma leer, nekkal gi mu nekkal yàlla. Li ko waral mooy li saarifil mawti ilal amiri, mooy wëlbati gi yàlla wëlbati jëlug dee dëggal sama kaddu ba góornóor boobu dee. Nee na ci la wéere daan na nag am na nil baaxi la si la si yamut, yàlla moo ma garanté moom mi dul faatu, wa kullu man xasada durri yumit, ku jóg ngir bëgg maa lor faatu. Loolu leer na moom, loolu sëñ Tuubaa loolu loo leen wax. Te fii it lu ne xew na fi daal sëñ Mor ci diggante sëriñ bi ak nasaraan bi, ci ñu xam yu wéree wér yoo xam ne dara nekku ci sikki sàkk. Sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mu baax ma, yàlla na ko yàlla dolli kattan te dëgëral ko, moo ma nettali ma dem ci këram di ko gëstu, mu ne dafa am genn kilifa goo xam ne dafa mas a gisanteeg Cheikh Abdou Lahad. Ba mu gisanteeg moom na ko sa baay sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko, lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko. Na ko ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk. Daan na ko waaye bi mu jullee ba ne asalaamaaleykum ba gestu ba ne ana ko ma woo ci yéen, nee na kenn desul ci bureau ba keroog, ñëpp a daw rek rajale buntu ba daw génn. Waaye kay seen kilifa gi bi ko sëñ bi xinni ko ba ne ko du yaama woolo woon, nee na sentir gi dana tipp dagg mu yàq yére yëpp. Nga xam ne loolu wane na ne loolu li muy tegtale mooy fa haysuma taxaf ilahakal ahad yaqafka min xafi ko kulla ahad. Saa yoo ragalee yàlla rek lu dul yàlla ragal la, te moom sëñ Tuubaa mooy lay sun li jumlatil aida xamaa xaw xëyra man xamaa.
Waaw, xanaa teewe nañ ñun ca Touba ku tedd ki di sëñ Sidi Muxtaar ci kanam waa kuréel gi soññee ci bis bi, jaare ko sëñ Cheikh Bara Laay tam mu yëkkati ay kàddu. Kon màggal bis bu ni mel, maanaam ban soññee nga ciy def?
Waaw, loolu damay wax ne la sëñ Abdourahmane Mbacke Cheikh Abdoul Khoudous, te ku ne nangu na ak ragal yàlla am, yaakaar naa dafa wax ne xubbul xadimi ala suudaani muftaridun isxara rasulu min riqil mudillina. Dana nit ku ñuul moom day force ci moom bu bëgg sëñ Tuubaa. Mu ne lu tax mooy moo ko goreel mbuumi njaam ak réer moo ko dagg. Te boo seetloo la tàmbale ci 934 ci almaami Abdul Xaadir da di jaar ba 1895, xool ci Afrique de l'Ouest ku fi tubaab yi mas a jëflanteel ku mën a doon, boo ne daje naag moom suba tàngam tokkusaan nga lañ cay teg dee na, xur sàngam la dajeeg tubaab yi dee na rek nga cay dégg. Sëñ Tuubaa di kenn dong na bii jaddidu sabil bi la adan aw allami, dana leer, kenn du faatu, kenn du loru, maa koy liggéey ba mat. Loolu moom du ab murit, du xaadir, du tiijaan, du laayeen, képp ku diine lislaam ak yëkkati koom ñor la, màggal bis bi da laa war. Ndax bu rëppeelu woon rek, rëppeelu lislaam la fii ci Afrique. Rawatina nag ab murit, maanaam mbërum lamb bu demee ca lamb ja ba daan, da ngay gis na ay soppeem ak i xaritam jóge na yee dañuy màggal bis ba mu daanoon ak di ko màggal. Bis bii nag day ndamul Serigne Touba ci biir Ndar. Kon ku koo xam ne tey ji bu Sëñ Touba takkoon xare dem na day xeexi, da nga takk sa xare ngir jox ko sa bakkan, màggal bis bi dalaa war, ndax ndamul Serigne Touba la te moom dong moo ko liggéey. Loolu mooy li war murit yëpp ak taalibe yëpp. Waaw, nit ñaa ngi paas di dem fu ne Makka, buñ koy aji dañuy paas dem aji Makka. Xew-xew bi fii la xewoon, nañ ñëw Ndar rek màggal si ko fi, ndax Ndar dafa am yu bari yu fi xew yoo xam ne murid yi dañoo war a ñëw. 40 fan yu manqué ñaar la fi Sëñ Tuubaa def, dañoo war a ñëw gëstu li mu fi.
Fi nekkee woon, lim fi def, lim fi taxawoo ba xam yu baree bari, ndax ñëw màggal si rek ñaar rakka yi laa julli delluwaat. Dañoo war di teel a ñëw ba noppi di fi desaat, di vérifier dëkk bi, di ko contrôler, di ko xool, di jàpp ci liggéey bi ngir ne ndamul adduna la. Ndax tey saa yuñ ko màggalee adduna bi, télévision yaa ngi nii ñu ngi koy jël, adduna bépp naan ñu ngi fàttaliku ñaar rakka yi Sëñ Tuubaa julli woon ca bureau gouverneur. Loolu ndamul adduna la, ndamul Sénégal la, ndamul der bu ñuul la, di gàcceeg ñi nga xam ne bëgguñu woon loolu am. Kon ñooñu ñëpp ci war a ànd ngir ñëw fii ci béréb bi di ko màggal si, di ko dundal si, di ko toppatoo bu baax a baax. Waaw.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة.
Ci ba tey gëstu bi nga xam ne ñu ngi koy amal tey fii ci Ndar, ànd ko itam ak waa kuréel gi nga xam ne ñooy saytu fàttaliku bis bi fi Serigne Touba julli woon ci bureau gouverneur. Ñu ñëw nag tey ci barab bu am solo itam boo xamante ne bi yaakaar naa kenn mënut a nettali taarixu Serigne bi fii ci Ndar te tuddoo ko.
Waaw, jërëjëf Serigne Mor. Fii moom it bokk na ci béréb yi ñu koy wax toolu buur, nga xam ne fi lañ boole woon ak sëriñ bi ak gaynde gi. Nga xam ne loolu moom day nekk, dafa nekk lu wér a wér, du lu ñuy waxantu yooyu. Nga xam ne foofu booba ñoom ci jamono bu nekk rek ñu ngi pexe lu fi tax sëriñ bi mën fee jógee, nekkoon seen yitte. Ndax jëkkee wuñ ko fi, jëkk nañu dugal ñett, waaye mel na ñooñu la gaynde gi fadd. Sëriñ bi it am na ci mag ñi comme doon waxtaanal bis na ko, man day bañ ma fa tàbbalee sax yeex na maa xam ne gaynde nga fa. Ah, sëñ bi nee na yeex naa koo seetlu daal. Daan na ko ndax béréb boobee de yonent bi keroog dara na ma ci dënnam na ma sama xarit nga. Ah, nee na loolee nag sedd na sama xol ba ma gestoo laa door a xam ne ndeke gaynde ngi fi. Te loolu dana dëppoo wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxol usdu fi ajaamihi talin. Nga xam ne kon it mooy képp koo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen dimbal, moo lay jàppale, moo lay wéttali. Boo daje woon ak gaynde ca digg mën ni ngit gaynde ga dana nooy. Waaw, ko nga xam ne kon loolu day wone wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaasi wal xasan fala yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqaayat tuxnihi anil kinani. Mooy képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ngay liggéeyal, waaye musaahiba sidq wal ixlaas, nga ànd ci akuk dëggal akuk selal, fala yaqaafu, bu mu ragal, wala yarju, bu mu yaakaar, bul ragal ay lor, bul yaakaar kenn ku dul Yàlla, ndax nee na kaaraange ak Yàlla dana la bàyyi ko ci wet gu nekk ñëw gunge la, wéttali si la. Kon béréb bi it bokk na ci béréb yooyu nga xam ne ñii ñëw Ndar di màggal si war nañ di ko vérifier bu baax, di ko gëstu, ndax da ngay dégg ñu ne boole woon nañu Sëñ Tuubaa béréb sàngam gaynde, waaye fii ñu nekk tey ci toolu buur fii ci Ndar boole woon nañ fekk Cheikh Ahmadou Bamba ak gaynde ngir jublu ci lu ko lor, waaye gis nga la mujj lépp waxal na ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam senge ko, aar ko ci fànn yëpp, gunge ko, wéttali ko, yëgal ko ne ko sama xarit nga, sama soppe nga, te loolu fii la amee woon ci béréb bi.
Mu mel ne itam fii ci Ndar, comme ni ñu ko doon junjee sànq, mag ñu bëri wala mag ñi fi newoon sax te suñu borom dimbali leen, dañoo toppoon ci gannaaw itam ba di ko firndeel sax ci ay taalif ak yu mel noonu.
Waaw, loolu lu am la, ndax fii moom it mag ñi daanañ ko fi fekk. Bokk na ci ku mel ni sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey, moom mel na ni liñ naan xaniyyun ani taarif, maanaam ku siiw la, ku ñëpp xam koo xam ne bu ñu tuddee histoire murid faaw ci Ndar xel yu bari dem ci moom, rawatina bu ñu tuddee xasida googu ñu tuddee Asiru Mahal Abrari. Te it moom it dafa nekkoon, xam nga sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey, damay wax ne léeg-léeg nga dégg nit ñi nettali loo xam ne fi ne li ngay xamee ne sëñ Tuubaa moo garanti boppam. Kuy dem ñi nga batale sa yëf nga garanti leen ba noppi, ñi nga fi bàyyi nga garanti leen, yow ku la mën a lor? Ah, kon xanaa ko loolu danañ ci mën a gëmee li mu wax ne walastu arju wala su arju sadiqan walam axaf udwa wa zimaami bi yadillah. Yaakaaruma ab xarit bu may gunge, ragaluma noon bu may wéetal, sama nos Yàllaa ko yor. Te ca Mbakke Bari la déparé woon, waxoon ne Yàlla bu ma ko dénkoon bantub xat sax du maxe. Kon bu waxee sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey ne ko yaay sama seere ba may liggéeyi te feeg may delsi doo fi wopp, doo fi faatu. Te xam nga kon loolu rek doy na. Moo tax sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey am na ay bayit yu am solo yu mu wax sëñ bi, te loolu boobu bi sëñ bi jógee ci géej gi la. Nga xam nga sëñ bi moom bi mu fi dajeeg moom sa seen wax ja ñoom ñaar Te woon ko xasida ak assuré googu nga xam ne booba magi Ndar ñi bin àndee dajaloo ñoom ñëpp ngir ñaan intervention pour sëñ bi mën a moom boppam delluwaat. Te waroon a bind ci kayit, te yooyu yëpp sëñ bi gàntal ko, ndax sëñ Tuubaa moom du ñaan ku dul Yàlla boromam, loolu lu mu jaayante la. Yaddi li muxnin karimin naa fen samadin, Yàlla rek lay tàllal loxoom, du ko tàllal benn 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 mbindeef. Waaye ba mu daalee sëñ Mamadou Ndiaye maa bey jox ko xasida ak assuré googu, waxal ko boppam ci làmmiñu boppam na ko tukki géej gi maa ko fagg woon, maa ko sakku woon. Loolu la ko wax, maanaam assuré xasida gi sëñ bi ci ron jullikaay bi la ko génnee lim ci tàmbali woon. Ndax biñ ñëwee sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé bi ñuy ñëw fekk na sëñ bi ci naafile, jataay bu xaw a yàgg la. Maanaam bu sëñ bi sëlmalee bañ bëgg a jege si rek mu kabaraat, bu sëlmalee bañ bëgg a jege si mu kabaraat, bi mu sëlmalee gestu na, ana kooku? Mu ne ko man la Ahmadou Ndiaye Mabé. Mu ne ko bismillah. Mu nettali ko nag ne ko nun kat dañoo daje woon ba bindoon ci kayit ñun ñëpp wax ne tubaab bi moom dañoo bëggoon seen diggante, wax ca waxi mu daaraat ak def islaax. Wax ba yeggal ci la ko sëñ bi xamal ne ko daal ku tooñut kenn du dem di balu kenn àq, kanu tooñ kay la ñu war a balu, waaye monsieur su dégg kun tooñ ba noppi mu dem di balu ko ko tooñ. Waaye nag daal di koy daal dina sëñ Ahmadou Ndiaye moo ko waxal ci làmmiñ ne ko tukki géej gi maa ko faggoo. Dañoo wax ne keroog sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi daa yëkkati kàddoom ba ñëpp dégg ko, maanaam ci kanam sëñ bi. Sëñ bi da koo dab dabalaat bi mu ko joxee xasida ak asiru gi, ba muy génnaat la ko sëñ bi dabalaat dab dabalaat ba muy toll ak bunt bi ne ko te doo fi wopp doo fi faatu. Nga xam ne baatu dab dabalaat la loolee ma ko. Moo tax moom it bi mu ñëwee asiru gi li ko ci sëñ bi joxoon da koo denc. Bi sëñ bi ñibbi seen ci géej gi nag ba wàcc Ndakaaru, ba mu yëg nag information bi agsi ne tubaab yi indi leen sëñ bi te war naa ñëw Ndar, mu daw nag songu gaal yi moom sëñ Ahmadou Ndiaye. Xamatul fu mu ko defoon, di daaneel gaal yi nag, di daaneel, di wër di wër ba gis nag asiiru gi ko sëñ bi joxoon, muy wër nag mbedd Ndar yi naan moo ma ko waxoon moo ko def, moo ma ko waxoon moo ko def, moo ma ko waxoon moo ko def, ndax ko doo fi faatu jooju. Moo tax nag ba mu ñëwee nag ba sëñ, xam nga sëñ bi ñëw na fi ndax juróom-ñaari fan wala juróom-benni fan ci weeru juróom-ñaari fan juróom-benn ci weeru soxbaan muy baraxlu la sëñ bi wàcc Ndakaaru ñëw fii fukki fan yi juróom ci la gisanteeg Cheikh Ibrahim maam Thierno borom Darou Mouhty. Nga xam ne nag dafay jógee nag ba jëkk ñuy um koor gi nekk ci wëram boobu mu doon wër. Bi muy tàggoog sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé nag, nga xam ne sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé dafa wax ne way bi dafa wax ne xaala Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé Ndar mu waddiyan xalilahu wa habibahu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké baada awdatihi fi jazirati ma yomba bi jumhuriyati Gabon alxaaliya. Kon xam nga moo lay xamal ne bi mu sëñ bi dem na ci géej gi ba ñëw te kon xaatabante na noonu. Wa kaana Cheikh Ahmadou Bamba ahli istidaad li ruju ila watani Touba saliman min kaydi nasara wa makrihim. Booba sëñ bi ñëw na fii nag bay waaj pour dellu nag, mooy doxub Daaru Salaam moom boobu ak sanoosim bi. Nee na nag nekk ku mucc ci noonu yi. Dafa wax nag ne inni uwaddihu xillan maa ujalisuhu illa wa zuhsiha an qalbi bihil kasalu. Nee na maa ngi tàggoo xarit boo xam ne soppe bopp, du ma toogandoog moom mukk lu dul mu dindi ni ci sama biir xol lépp luy ak tayel ak yokkat. Inni uwaddihu nadban aaliman wariha man in hadatu shuyuxul jili fal awalu. Nee na maa ngi tàggoo koo xam ne ab sang la, borom xam-xam la, ku sàmm la. Daan na mooy koo xam ne bu ñu ko doon lim ci sëriñ si dama naan mooy première moom sëñ Tuubaa. Inni uwaddihu man xay bi taqiru bihi man xay ni taqiru bihi wala xalbu bun sharihun fal yatihi amalu. Mooy koo xam ne it bu may tàggoog moom ci la sama xol daan sedde, sama xel ci moom la daan dale moom Sëriñ Tuubaa, sama dënn it ci la daan ubbeeku. Daan na it mooy koo xam ne moom Sëriñ Tuubaa inni uwaddihu hibban sadiqan walahu fadailu qad xabaha man lahul azalu. Nee na maa ngi tàggoog soppeeb xarit boo xam ne nga ne lim lamboo Yàlla may borom ësal dogal ba dara amagul moo ko def ci Sëriñ Tuubaa te kenn mënu ci dara. Loolu kon bokk na ci yoo xam ne ñoom it seere nañ ko fi mu nekk seen i mbind ci jotaay boobu nag sëñ bi.
لو إلى كلية قال عجب الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن لا قدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة لمن لا قدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة لمن لا قدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة لمن له سمع كما له البشر مع كلام كل شيء ونصر هو تعالى عالم مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور لم ينقط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه أنه من ماثلوا حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل وددي.
Comme fi ñu jógee noonu ci toolu buur ak fi ñu jógee ci gouvernance ñëw fii tey ci laboratoire bi nga xam ne sëñ bi moom it bokkoon na ci béréb yi nga xam ne fi la nekkoon. Kon mbokk yi ñu xam ne sëñ bi def na fi 40 fan yu manqué ñaar yoo xam ne tubaab yi béréb bu nekk dañ ko fay wëcc wëccee di ko fa jëme. Waaye moom dégg nga la mu wax rek, nee na inna la si maha isa atan ndari, li nga xam ne moo far lori ndar ya ak coono ya, nee na weesuwul jubug yàlla gi rek. Waaw, nga xam ne jubug yàlla gi rek mooy ki far yooyu yëpp ci béréb bu mënoon a doon ci béréb yooyu nga xam ne doon na fa nekk waaw.
Benn simili rek toppi jaar-jaar yi waaju baax, rawatina ko toll ni sëñ Touba ñëw ba fii ci laboratoire, yan ngëneel lañ mën a mënuñ ko lim sax waaye.
Waaw, loolu ñaar la sëñ bee wax ne képp koo xam ne sàkku sama mbégte la tax a jóg, ci sant ngay dëkk, ko sama mbégte naqari ci coono ngay dëkk. Loolu ñuy bind nañ xam ne dana inna alladi yaba sururi yakmadu amal la si yatlubu fa yaxmadu, mooy ku jóg ngir di sàkku sama mbégte sant rek, ku sama mbégte neexut toroxte rek. Waaw, loolu rek la. Loolu nag dara gënte rëy jóg di saytu, ndax jamono dana ñëw mu jafe lool. Lii nii jamono dana ñëw mu jafe lool, mooy ñu mën a xam lu wér ci ne fii sëñ bi tegoon na fi loxoom wala fii sëñ bi tegoon na fi tànkam. Boobaa jamono mën na soppiku yeneen ak yeneen ñëw, waaye lii fi ne lii ñuy wax ni day lu wér a wér loo xam ne béréb bu ci nekk sëñ bi teg na fi tànkam. Te dara gënte rëy ci àdduna mooy nga jóg na maa ngi dem, ñu ne lu tax nga jóg, nga ne mooy jaar ci tànk yu Serigne Touba jaaroon ba am ndam lu am lii ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu di mbégteem ñëpp, di tolluwaay ñëpp boo xam ne ku nekk am na ca wàccuwaay boo xam ne mënees su ko misaal. Tey boo jógoon na maa ngi jëm ci Sëñ Touba, li mu wax rek, ku xalam jëm ci man ma dox jëm ci moom, ku dox jëm ci man ma fëx jëm ci moom, ku fëx jëm ci man ma faal ko saa bopp, te ku ma fob dutoo laal suuf. Loolu sëñ bi ko waxal. Waaw.
لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي إرادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي إرادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير.
Sama yaay moo toog nettali ñu histoire bi.
Sa yaay lu mu tuddoon?
Caroline Gomis. Edouard Gomis moo ko jur. Vieux Edouard Gomis. Léegi bi nga xamee ni nee na que maam Serigne Touba sama xaritu maam la woon. Fii la ñëw seet si ko, jaare ci Balakoos. Ci teen bi daal la jóge woon xaw ma. Léegi bi mu fa jógee nag ñëw fii seet si ko ci baraag bi. Mu nekk ak moom, après mu génn dem ci laboratoire. Bi mu nemee ci laboratoire heure julli fekk ko fa mu julli. Bi nga xamee ni tamit mi ngay sëy, sama yaay ci boppam maam Falilu Mbàkke yëkkati ay xar may sama maam. Mu ñëw ba Bambey ci tonton Pierre Senghor, magu Senghor, jox ko maam tonton Pierre yónnee moitié bi. Waaw, li ci des nag tonton Pierre daf ko xaalis. Waaw, loolu laa ci xam.
Mu dugg ci mariage ba. Sa yaay moom la wax.
Waaw. Waaw, sama yaay ci boppam.
Sa yaay dafa nu wax fii nii.
Waaw.
Bi ñu indi sëñ bi fii ci laboratoire.
Laboratoire.
C'est que sa maam Edouard Gomis dafa amoon cofeel ci sëñ bi.
Dëgg la.
Mu ñaan administration coloniale. Ñu may sëñ bi mu yendoo ci.
Mu yënd si fii ci baraag bi.
Waaw.
Dëgg la.
Diggante boobu nag moo dox ba bi sa yaay man war a am war kër am kër.
Dëgg la.
Nu jël sëñ Fallou mu ñu baare bàyyi la ci la teraanga yooyu
Bàyyale ko mu ñëw génn maam Falilu Mbàkke. Mu ngoog loolu la.
Baraag bi moom baraagu
Tonton Pierre daf ko yónnee sama maam bu góor, maam Edouard. Waaw, magu Senghor. Waaw. Ndax moo doon sëy ak sama tante wu yaay.
Damay dégg rek Damay dégg rek ngay tudd baraag bi, lan mooy baraag bi?
Baraag bi sama maam foofu la daan nekk. Di toog, am nekk la woon.
Ab néeg la woon
Ay document am yëpp fa la nekkoon. Foofu la sëriñ bi daan ko fekk. Ba ci chaise boobu nekk mel na bant am ay trait. Am na photo boo xam ne bi mu fi nekkee da ngay gis sama yaayu yaay ni mu taxawee foofu.
Waaw, sa yaay dafa wax ne ci baraag boobu la moo di photo bi ñu gis sëñ bi fii la ko photo.
Fii lañ ko photo. Waaw, fii lañ ko photo ndax keroog ba ñuy wàccee baraag bi Benn gardien bu ñuy wax mbool xaw ma ci fii SDE SONES. Waaw, moom dafa fekke lépp. Moo tax bi ñuy wàcce baraag bi dafa ñëw ci tivil yi, am ñu ñëw di jël bant yi. Bare na daal. Waaw, histoire bi bare na te man wóor na ni maam Serigne Touba sama xaritu maam la woon. Waaw.
Baraag bi fu mu nekk? Baraag bi fu mu nekk?
Baraag bi fii la nekkoon, mi ngi nii.
Actuellement
Ah, jël nañ ko, séddale nañ ko. Man fekke naa nag baraag bi, gis naa ko. Waaw, mais booba jeune fille la, waaw, xale la, waaw.
Xool moo photo bi, est-ce que méngoo nañu?
Méngoo nañu bu baax. Ba ci gis nga am na benn genre chaise boo xam ni dafa am ci trait bi, dafa am ay bant, mooy ancien kii chaise yooyu nga xam ne da nga koy pilier foofu. Billaahi wallaahi mi nga fa taxawoon. Dafa fekk photo yi xam nga doo mën di denc ak yooyu.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب.
Ñu mel ne ba tey ci toppi jaar-jaari sëñ bi nag, ñoo ngi ci barab boo xam ne ni yaakaar naa amoon na fi ay jéego.
Waaw, jërëjëf. Noonu ñu ko waxee, tey jii ñu ngi waat fii nga xam ne école bii nga xam ne moo nekk école fils des chefs, nga xam ne mi ngi tudd léegi école Xayaar Mbeng, moom la tudd. Moom it néeg bi mooy kon fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekkoon. Bi ñu ko fi indee moom it bokk na ci béréb yi mu nekkoon. Waaye gis nga ko it loolu sëñ bi doon wax naan yamini alal ahda sayfun muhannadun fa man lam yusalim ni yamut wa huwa zu xisi. Sëñ bi dane sama ndeyjoor bi ci noon yi sayfun muhannadun, nee na jaasi la, jaasi la ñoom. Fa man lam yusalim ni ku ma jàmmalut yamut mahal xis wa huwa sul xisi, da ngay faatu boole kook torox am gàcc. Te loolu dal na leen ndax ñi ngi toppaat jeexintali sëñ bi te ñoom kenn toppaatu seen i jeexintal. Kon bokk yi ñu xam ne bu ñu ñëwee Ndar rek ñu xam ne béréb bi ci néeg bii nu nekk nii tey nekk na ci béréb bi Serigne Touba nekkoon. Ko mag ñi daan ko wër ci wet gi di yëkkati xasaay di ko dégtal sëriñ bi ngir di ko wéttaloo ci béréb bi mu nekk. Waaw.
Archive dëgg la.
Di leen sant, di leen gërëm si tànk yi ngeen dox di xeeñtu fépp fu Sëñ Tuuba jaaroon. Ah, kër gi nag ñëw na fi, sunuy maam ñoo ñu nettali, ñu yàgg ko dox di dégg it, ndax fii la góor gi Amady Ndiaye Mabéye jëkk am soxna. Aawam fii la dëkk, fii la taawam juddoo. Taawam Seynabou Ndiaye Mabéye moo jur Bassirou Diallo, Bassirou Diallo moomu jur. Fii la ñu wax ni mook Sëñ Tuubaa fi lañ daan toog ay yoon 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 wàllu takkusaan. Daan naa dégg tamit sama maam Amadou Maxtaar mu ni jamono bi nga xamee ni Sëñ Tuubaa nekk na fi, nee na bu tàkkusaan mosaan a jot dafa daan ànd ak doomam bu ñuy wax Amadou Maxtaar Ndiaye, daan fekk Sëñ Tuubaa sa toolu buur. Nee na bu mosaan a dem foofu, nee na sama maam Amadou Maxtaar mooy nettali may dégg, nee na da nga am Sëñ Tuubaa ak maam Amadou Ndiaye Mabéye, maam Sëñ Tuubaa daan nañu toog diir lu yàgg di ko waxtaan foofu ñoom ñaar, muy ànd ak papam di ko fa gunge. Sëñ Tuubaa daan na ñëw si béréb bi, ñoom ñaar ñu fiy toog. Ah, seen diggante nag du caageenu nit ñi yaakaar ne daal exil bi moo leen boole, exil bi boolewu leen. Xëy na xamante ne lu jiitu exil bi, ndax am na sañ-sañ gu Sëñ Tuubaa am si maam Amady Ndiaye Mabéye. Boobu sañ-sañ bu ko nit amee si njabootu jàmbur, boobu fekk na am nga lu ngeen seq lu jiitu loolu. Ndax tase nañu gan nekkoon na gànnaar maam Sëñ Tuubaa, bi mu demee mi ngi ànd ak benn doomam bu ñuy wax Bachir. Si ni ñu nettalee nee nañu jamono boobu fekk na maam Amady Ndiaye Mabéye yóbbante na doomam muy jàng sa gànnaar.
Nee na bi mu jàngee ba matal njàng, ka mu ko joxoon bind benn bataaxal pour mu ñëw jël si doom ji, parce que mokkal na juróom-ñaari njàngin yëpp. Mu yebal benn taalibe mu dem di ko jëli. Taalibe ba mu demee dégg na ni Sëñ Tuubaa mi ngi si béréb boobu. Ba mu jëlee xale bi ba pare mu ni kon de dinaa fi jaar ziyaare ji Sëñ Tuubaa. Ba mu fa demee daal ni ko sëñ bi, man de dama ñëwoon jël si sama doomu sëriñ. Ah, dégg ni yaa ngi fi, ma ñëwoon fi jaar fi di la ziyaar te di sàkku ñaan. Mu ne ko kan mooy sa sëriñ? Mu ne ko Ëmët Njaay Mabéye sa Ndar. Mu ne ko doomam ji nga yor si loxo nii di ko jël si, ndax dugg na néegum góor? Mu ne ko déet, jógagul néegum góor. Kon de xanaa kooku bi ñu koy joxe tout tànk bu tuuti la. Mu ne ko boo demee nga ne Cheikh Ahmed Ndiaye Mabéye ne ko sama Bachir ak Bachiram boole naa leen, reyal naa leen gëlëm, dugal naa leen ne góor. Te loolu moo jiitu exil bi. Kon cañ-cañ googu Sëñ Tuubaa amoon ci diggante da nga am njabootu maam Ahmed Ndiaye Mabéye boobu, dafa fekk ni da nga maam leneen lu mu mënoon a doon ci àddina it, bu Sëñ Tuubaa dugalee loxoom ci Ahmed Ndiaye Mabéye amatu ci kaddu. Teewul nag ñoom ñëpp ay jullit lañu, waaye Ahmed Ndiaye Mabéye dafa fekk mu nekk moo xaddam Cheikh El Hadji Malick. Waaye am na fu mu tegoon Sëñ Tuubaa si ponkeel ak bëgg ak yërmande goo xamee ne demoon na ba yaram ngoñam day wodd. Ba Sëñ Tuubaa si boppam sax di ko wax ndég nga ma Ahmed Ndiaye Mabéye lan lii lan la, ba mu koy seedeloo azirun boobu. Parce que booba fekk na dégg nga tubaab yi pexe seen pexe ba nas ko, doon woolu Alaaji Malick ak Cheikh ak maam Borom Touba. Bi ñu ñëwee wax ko dégg nga maam Samba Jéeri Jang sa Lodo, te booba fekk na ma Ahmed Ndiaye Mabéye it ma nga fa am ab soxna, jël na doomam may ko ko. Ñu fekkee jataay boobu ñu woolu Sëñ Touba, woolu dégg nga maam Alaaji Malick. Nee nañu Samba Jéeri Jang bi mu yóbbantee ñaari ndaw yooyu ñu dem, dafa wëlbatiku ni defaral leen ma néeg bële pour Alaaji Malick. Ñu ne ko ah, yow de yaa ngi yónnee ñaari nit ñuy dem woowi leen, ki nga dem ndax duggoogum na saxaar bay dem? Mu ne waaw. Ki dem woowi maam Alaaji Malick buy ñëw mook Alaaji Malick ñooy ànd. Ah, Sëñ Tuubaa romb fi si waxtu woowu, jot bataaxal ba, tontu si gannaaw bataaxal ba ni ko maa ngi dem gànnaar, waaye bu ma dellu see jot naa sa bataaxal, dinaa fi wàcc, waaye dama fekk si yoon. Ah, bi nga xamee ni loolu am na, ba mu demee ba dellu si it ba toll fi nga xamee ni da nga am ñëw na nag pare yor li nga xamee ni moom la wuti woon ba téye ko ba taxaw, ñu woo ko nag dégg nga maam mu daal di ñëw wuy si leen. Bi mu leen ñëwee wuy si, nee nañu magu Ndar ñi ah jóg nañu dégg nga ak ku mel ne kama Ahmed Ndiaye Mabéye, ndax jamono jooju wax dëgg yàlla nit yàlla yi bare woon nañ fi lool. Ka wali yi bare nañ fi, borom xam-xam yi bare, doomu soxna it bare woon nañ fi. Waaye ñooñu ñëpp daal bu ñu mosaan a daje, lépp lu ñu yëkkati dañuy jox leen Ahmed Ndiaye Mabéye. Ba tax na dégg nga am ci waxtaan mooy indi waxtaan rek, te kuy wut loo xam lu ñu la jox rek yóbbal la ba tey bénéfice la. Moo tax ma leen di indil ci benn waxtaan wu gàtt boo xam ni bi nga xamee ni Cheikh Omar Fouti dugg na fii si Ndar, loolu lépp mi ngi ñëw parce que ñoom ñëpp ñoo bokk jamono jooju. Mu àgg si Loodo, fekk waa Loodo di wër di nga am fu ñuy def juma, di mag ñi di ko waxtaanee. Cheikh Omar ñëw ak kaanam wa ne leen kaay leen ma woon leen fi ngeen di def juma. Am ñu dandatu, am ñu ko topp. Mu daw ba si ca toxu Loodo, jël yot wa taxaw si tàkkal dex gi, jël fëgg ko si jaww ji, mu dal si kaaba gi, mu naan kak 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 kak, mu ne leen penku baa ngi nii, samp leen jumaa ji fii. C'est la jógee foofu déel gaal jàll si, moo jënd jàkka ji, suuf si fi nekk Cheikh Omar Fouti moo ko jënd. Loolu si biir waxtaan ma koy indiwaale rek. Ba nga xamee ni jàkka jooju pare na, jàkka ji nga xamee ni Cheikh Omar Fouti taxawal na ko, waa Ndar yëpp bëggoon ko, seen dërëm nag ñoo si dem. Cheikh Omar Fouti daa rëdd place bi rek. Ba ñu paree ba pare nag, ñu borom xam-xam yëpp daal di daje nag, ñu ne nag léegi kan la ñuy seet pour def ko imam, dénk ko jàkka ji. Ëmb Ndiaye Mabéye yàlla dogaloon na nag bokkoon na ci ñi nga xamee ni dafa xaw a woyefal boppam ba bëggul woon dara loo xamee ni rek daf siy feeñ daal si àddina lu dul jàng ak jàngale moo doon soxlaam, amatul woon beneen itte bu dul loolu. Waa Ndar nag si seen xam-xam nga xam ni da nga am ku ñëw fii ñu làmbatu la seet la ak seeni xam-xam, Bañ ko làmbatoo seet ko ba daj ko, xam ni nag kii nag, ah, wax dëgg Yàlla de doy na bokk pour ñu dénk jumaa ji. Ñu ni ko kon def nañu imaamu ratib. Donc mu leen di masal ba ko moom moo jëkk nekk imaamu ratib grande mosquée bu Cheikh Oumar Fouti bu Ndar. Ba ñu jógee foofu, ñoom it ñu delluwaat duggaat ci biir néeg bi, ñu ne dañuy seet ku ñuy def xaali Ndar. Ñoom borom xam-xam yooyu yëpp nga xamee ne ay doom soxla, ba ñu dajawaatee, ba ñu génnee, dañu jox leen Cheikh Ahmed Ndiaye Mabéye mu nekk xaali Ndar. Jamono bi nga xamee nag Sëñ Touba ñëw na ba taxaw, ah, Ama Ndiaye Mabéye jóg taxaw ne leen nag jóg leen waa Ndar, am nañu gan goo xamee ne waruñu koo seetaan, ndax jotewul ak kenn dara lu dul liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla rek mooy itteem. Kon nag bu mu nekk ci biir ñun ñu bëgg a toog, nañ leen jóg. Ñu ne nu ñuy def? Mu ne moom la ñuy wax tey ki la signal sa liberté provisoire, que ëllëg buñ la gisulee ñu dem jëli ko. Moom foofu la àggoon ci Sëñ Touba digganteem ak tubaab yi.
Des pétitions.
Voilà, tey bu fekkoon da nga am dañ ko may liberté, dañ ko yeewi yoon Sëñ Touba si noonu, parce que lettre ba dañu ñaan da nga am que bu ñu bëggee Sëñ Touba jot Sëñ Touba, buñ ko bàyyee ba bëgg ko jot, buñ ko gisulee pour ñoom ñu téye leen. Ah, loolu mais moom bi mu demee da nga maam ak ñu waxtaan ba ñu bind seen ñoom ñëpp ku ne signé li ngay signé, moom de Sëñ Touba waxul, signé wul, fekkewul, ma nga ñu téye fañ ko war a téye. Ama Ndiaye Mabéye ba mu demee teg ko ci loxo gouverneur, toog waxtaan ak ñoom, ñu ni que li ngay ñaan de mënoon na nekk, waaye day fekk ki ngay xamee ni moom ngeen di ñaanal mu sàkku ñaan gi ba pare def signature am. Foofoo jaaxal Amady Ndiaye Mabéye. Mu dellu soit ci mbooloo mi, rango ñi wadd, mu ne ko lan la? Mu ne amande dama jaaxle. Ñu ne ko ah, lu xew? Mu ni ah, kii ma gis muy Sëñ Tuubaa, mu ni kii ma gis du kuy ñaan njëkk mukk. Ba mu demee ba si Sëñ Tuubaa daf ko wax ne que man de doon naa dox lii kii, rango ñi commencé wadd. Mu ne ko dégg nga maam, waaw Amadou, lan la lu waral lii? Mu ne ko ah, damaa xam ne ñii noon yi ak seeni pexe. Mu ne ko waaw, ku ànd ak Yàlla looy ragal si noonu? Waa ki nga xamee ni da nga am dañ koo tooñ, ndax moom moo war a dem jéggalu ji wala dañ ko war a jéggalu si?